Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Ñoo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si jataay yi ñu jagleeloon gazawaat yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xare na ko ci lislaam, muy xare yu màgg ci lislaam. Ñu jóge woon ci xare bi di gazwatu Badr, muy xare Badar. Ñoo waxoon tey, insha Allahu taala, na ñëw ci ñaareeli xare, muy gazwatu Uhud. Gazwatu Uhud di xare Uhud. Lu tax ñu tuddee ko Uhud? Ndax ci barab boobu la xare bi amoon. Uhud montagne bu màgg la bu nekk ca Madina. Dina ñëw, insha Allahu taala, bi xare bi di am, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu diisoog jullit ñi, dañoo gis ne dañoo war a génn dem dajeek ñoom yéefa yi. Barab ba ñu daje woon moo nekkoon ci wetu montagne boobu di Uhud. Foofu moo doon champ de bataille bi, moo tax ñu tuddee ko kon gazwatu Uhud. Xare bi nag, li ko waral, ñu tuddee sababu gazwatu Uhud, mooy ñoom yéefar yi, biñ leen jekkoo bu baax a baax ca Badar, duma leen fay duma yu mett, rey seen kàngaam ya foofee ca Badar, comme niñ ko gisee woon, rey fa seeni kilifa yu bare bare bari. Ci lañu bëggoon a jël revanche, bëgg a fayu, rawatina doomi ñañu rey foofee, su mel ñoom Ikrima, xam ne bàyyam fa lañ ko rey, Abu Jahl ak ñeneen ak ñeneen. Ñu commencé di dajaloo ak wër, di dajale armée boo xam ne dañuy dem fekki jullit ñi fayu. Saa su ne nit ki buñ ko jekkoo du bëgg lu dul fayu. Ñoom nag loolu lañ bëggoon. Loolu kon moo waral xareb Uhud. Ba tax ne kàngaami yéefar yi dajaloo dem ci Abi Sufyaan. Abu Sufyaan, waxoon nañ leen, moom moo jiite woon seen ayir ba demoon Shaam bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam karo. Mu bokkoon ci kilifa yéefar yi jamono jooju, doon si ne après tuub na moom Abu Sufyaan ibn Harb radiyallahu taala anhu. Ñu fexeek moom daal ba ni mu nangoo dajale armée bu mag ngir dem Madina fekki jullit ñi. Ci noonu la Quraysh xarajat bi haddiha wa jaddiha wa xadidiha, lépp lu ñu am, maanaam ñoom bëgg nañ lépp lu ñu am, bëgg nañ ko def ci xare boobu rek ngir fay. Gisuñu woon lu dul fay. Giir ya leen jege woon am ñu leen ci jàppale ba ni ñu génnee Makka, jël yoon wa wuti Madina, ba ni ñu yeggee foofu ñu tuddee Asabiqa, nga xam ne soriwul Uhud, ci càmmoñu Madina, ñu daal di campé foofu, wàcc foofu. Ke leen jiite woo, jiite seen armée boobu di Abu Sufyaan ibni Harb. Ñu tolloon ci 3000 xeexkat, 3000, 3000 combattants yoo xam ne ñëwuñu lu dul rek jekk jullit ñi, faagaagal leen. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bi mu yëgee loolu, deful lu dul diisoo Ak jullit ñi, xamal leen li nga xam ne moom la yéefar yi nar ak seenu ñëw ak cong gi nga xam ne ñu koy waajal ci jullit ñi, naka ko borom bi tabaraka wa taala digale, wa shawirhum fil amr. Mu woo saxaaba yi, muhaajiroon yeeg waa lansaar, diisoo ñoom. Ku su mel ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul, nekkoon rasul munafiqin, moom dana woon bu ñu génn Madina, nañu des biir Madina, bu ñu génn. Ña nga xam ne Badar da leen rawoon, Badar ak ndam la fa jullit ñi am, ak li nga xam ne mooy ash-shahaada, muy martyr ci yoonu Yàlla, ni ko way gëm yi nammee woon, ñoom moom gis ñu woon lu dul génn dajeek yéefar yi. Ñoom yàkkamti lañu defoon ngir dajeek yéefar yi, ngir mën a am li ñu tuddee ihdal xusnayayn, imma nasr wa imma shahaada. Imma borom bi tabaraka wa taala may leen ndam ci yéefar yi, ñu delloog ndam guy des ba faw, mbaa rek Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal leen lii di ash-shahaada, te mooy martiir ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Wuute daal di am, ñii naan nañu génn, ñii ne duñu génn. Daal ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu gisoon ci njëlbeen mooy bañ a génn, ndax it wax na ci xadis ne laa tatamannaw liqaa al adu. Nit ki warul di mébét xare, di mébét fitna, di mébét dajeeg noonam. Waaye nag bu mënta ñàkk, bu nekkee loo xam ne faw lu war a am la, mu ne fa ida laqitumuhum fasbiru waalamu anna aljannata taxta zilaali suyuf. Bul mébét di dajeeg sab noon, waaye bis boo dajeeg moom na nga sax, na nga muñ te xam ne aljana mi ngi ci suufu jaas yi. Comme wax ji bari na nag, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gis na ñu bari ci jullit ñi, gis nañ ne dañoo war a génn dajeeg noon yi, ci la duggee këram, daal di solo nam daan solo buy dem guerre, comme ni ko Ibnu Abbas nettalee. Bi mu génnee, am ci jullit ñi ñu ne: ah, ñu ngay xam daa mel ni dañoo def loo Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu bëggul woon a def. Yonente bi tee ñoo toog, koon nañ toog Madina. Yonente bi ne leen: maa yanbaghi li nabiyyin ida labisa la'mata an yadaaha xatta yuqaatil, aw qaal xatta yaxkuma allahu baynahu wa bayna aduwwihi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu soloo ba taxaw, ñu ne ko: ah, daa mel dañ laa forcé de, te ñoo toog benn yoon. Mu ne leen yellul ci benn yenente bu xësee ba sol yére yam daan sol ci xare, la ama mooy dira, mooy gilet de combattant bi muy sol, nga xam moo koy tere fitt yeeg yooyu. Mu ne am yenente bu xësee ba sol ba taxaw, dootul dellootu ginnaaw feeg Yàlla attewul digganteem ak noonam ci kanam rek. Comme yéen tànn ngeen nañu génn, te lu jiitu loolu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na gént gu mu géntoon, muy xareb Uhud, gént koo xam ne firi na ko ci gannaaw gi ci jekku boo xam ne dinañ ko jekku jullit ñi, ba dinañ si rey ci ñu ko gën a jege, ñoom Hamza. Loolu lépp Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gisoon na ko, waaye borom bi tabaraka wa taala lu mu dogal faw dafay am. Moo tax ñu bari ci jullit ñi gisoon dañoo génn, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom it fekk ci leen ci loola, ci Lañu génnee. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di génn ànd ak ñoom. Xeexkat yi ñu génn Madina, mu bàyyi woon fa kii di Ibnu Ummi Maktum, di nodd katam ba nekkoon silmaxa, maanaam gumba la woon, moo daan jiite jullit ñi ca jàkkaam ja moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam génne Madina. Bi muy génn, saxaaba yi tolloon nañ, wala ña àndoon ak moom tolloon nañ ci 1000. Wax naa la sànq yéefar yi ñaata lañu woon? 3000. Jullit ñi nag ñoom 1000 lañu woon. Maanaam ñi génnoon affaire de Muhammad, ñi génnoon tolloon nañ ci 1000. Loolu mi ngi nekkoon bi muy génn Madina laylata, maanaam yawmal jumaa. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jullee jumaa ba noppi ci la génn, bi jullee jumaa ba noppi. Waaye avant ñuy yegg Uhud, avant ñuy yegg Uhud, kañ leen waxoon sànq di Abdullah ibn Ubay ibn Salul, di rasul munafiqin, nekkoon njiiti naafiq yi, bi ñu tollee ci barab buñ naan Ashawt, nga xam ne soriwul Madina dara, digganteem ak Uhud la, digganteem ak Uhud la, maanaam avant ñuy xaajal yoon wi tuuti rek, bu ñu xaajalee yoon wi ci la taxaw, ci la taxaw ne moom daal xamul woon ne ñoom dañuy dem di xeex, dañuy xare. Bu fekkoon ne xeex moo leen tax a jóg, moom du génn, ku ko déggale du génn. Law na'lamu qitaalan lattaba'naakum hum lil kufri yawma idin aqrabu minhum lil iman. Te waxul dëgg. Ci la taxawee moom ak 300, maanaam tolloon nañ ci 300 ñoo ànd ak moom wàññeeku dellu Madina. 1000 lañu woon, 300 jóge si, kon ñaataa si des? 700. 700 yooya ñoom la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam àndal ba ni mu yeggee Uhud, ni mu yeggee Uhud. Wa baata rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi izaa shaykhayn. Bi mu tollee ba ci barab buñ naan ash-shaykhayn, maanaam avant Uhud tuuti, foofu la fanaan, fanaan fa gaay campé foofu. Bi mu xëyee ci la julli suba. Bi mu jullee suba daldi exposé jàmbaar yi, saxaaba yi, ñaax leen, xool leen kenn par kenn, ba ña sa nekkoon ndaw mu delloo leen Madina, mu ne leen dellu leen Madina. Su mel ne Abdullah ibni Umar, Usama ibni Zayd, Zayd ibni Thabit, nga xam ne jamono yooyu amaguñu 15 at, jamono yooyu amaguñu 15 at. Ñoom Usayd ibni Hudayr ak Albara ibni Azib, Zayd ibni Arqam, Abu Saïd al-Xudri, ndawi saxaaba yooyu nga xam ne ay ndaw lañ woon naam ci ay at, waaye xoolal seen himma, koo xam ne amagoo 15 at, ñii 14, ñii 13, ñu ne naam dañuy bokk ci xare bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàññi leen, ne leen nañu dëpp, nañu dellu Madina. Ku si amoon 15 at mu bàyyi la, ba mu des kuñ naan Samura Ibnu Jundub ak Rafi Ibnu Xadij, donte ne amuñu woon 15 at, waaye dafa am spécialisation bu tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi leen, ndax ñu mënoon a fitt leen, ñu mënoon a sànni leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi leen. Looloo tax Umar ibn Abdul Aziz daan bind ci gouverneur am yi ak liggéeykatam yi, Ne 15 at mooy liy tàqale diggante xale ak ndaw, xale ak mag. Maanaam ci lislaam, maanaam nit ki bu demee ba am 15 at, dañuy jàpp ne majeur la, donte am na yeneen i màndarga yoo xam ne dafay wane ne nit ki majeur na, mën naa nekk yegg na 15 ans wala amagu ko, waaye bu dee ci ay at buñ koy natt, 15 ans mooy ne kii léegi mat na. Moom la Umar daan wax ne haada faslu ma bayna alsaghiri walkabir. Loolu tax mu daan bind ci ay gouverneur am naan leen: man kaana ibna 15 sana wa man kaana duna dalik fajcaluhu fi lciyaal. Képp ku am 15 at, ñu jàpp ne ci mag ñi la bokk, waaye ku amagul 15 at ci xale yi la bokk. Kon foofee la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defaree gaa yi, ñu daldi jubali nag jëm Uhud. Xare bi mi ngi nekkoon kon ci ñetteeli at ci gàddaay gi. Waxoon nañ la ne Badr fi sanati thaniya la min al hijra, ci ñi deuxième année ci gàddaay gi. At ma sa topp la yéefar yi ñëw bëgg a fay, muy Uhud, kon ci troisième année ci gàddaay gi, ci weeru Shawwal. Wax nañ ne Badr ci Ramadan la woon, Uhud nekk ci Shawwal, muy weeru kori. Ci la Uhud amee woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waajal ko lool xare bi, defaraat gaay yi bu baax a baax a baax, donte ne lañu yoroon ci armement ak waruwaay tolloowul benn yoon ak yéefar yi, ndax bu dee jullit ñi ñetti fas lañu yoroon, ñetti fas kese lañu yoroon. Waaye insha allahu taala di ngeen gis Yonent bi sallallahu stratégie bi mu lalaloon xare bi tax nañu gañale ci tàmbali, ndax tànnoon na 50 ci ay fittkat, aj leen ci benn montagne bu ndaw foofu buñ naan Jabalul Aynayn, ndax ñoom jullit ñi ña nga féete woon, joxoon seen ginnaaw ñi nga xam ne mooy montagne Uhud, kenn mënu leen jógee foofu. Montagne bii di Jabalul Aynayn, nit ñi di ko wax léegi Jabalul Ruma, sànnikat yi foofu lañ nekkoon, fittkat yi féete leen seen càmmoñ, ñu jàmmarloog yéefar yi, yéefar yi nekk seen kanam. Montagne boobu moo taxoon, maanaam ña fa placé woon di 50 yooyu ñoo taxoon ba yéefar yi mënuñu leen a wiiri ginnaaw, mënuñu leen a ndar kàpp. Ba tax na fileeg ñi ngi foofu, ñoom ñoo jaaxaloon Xaalid ibn al-Walid, ñu jekku leen. Ba di ngeen gis insha allahu taala ci njëlbeen dañ leen a gañe ñoom yéefar yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiitaloon ci ñoom ki ñuy tuddee Abdullah ibn Jubayr, jox leen ay ndigal, wa amarahum bi luzumi markazihim wa adami mufaraqatihi walaw ra'aw at-tayra tataxattafu al-muslimin. Mu ne leen na ngeen sax foofa, bu leen fa wàcc feek joxatuma leen ndigal ne leen ngeen wàcc. Bu ngeen gisoon sax picc yi di wàcc di ñu këf, bu leen wàcc. Mu waxaat leen comme ni ci xadiis yi Albara, mu ne jacala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala rumaat yawma Uhud wa kaanu 50 rajulan Abdallah ibn Jubayr al Awsi moom la jiitaloon ci ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: in raaytumuuna taxattafana at-tayru fala tabraxu makaanakum haada. Bu ngeen gisoon sax picc yi wàcc di ñu këf, Bu leen deñ, bu leen jóge ci fii ma leen placé, xatta ursila ilaykum, ba fileeg yoon yabalaatuma wax leen, jox leen ndigal ne leen ngeen wàcc. Wa in raaytumuna hazamna alqawm wa awta'naahum fala tabraxu xatta ursila ilaykum. Même bu ngeen gisee ne sax ñun gañe nañ, door nañ leen ba ñu daw, muy hazima, bu leen wàcc fi leeg joxuma leen ndigal. Muy ay wax yu leer yoo xam ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na leen ko. Bokkoon na ca lam leen waxoon ne leen: uxmu zuhurana, fa in raaytumuna nuqtal fala tansuruna, wa in raaytumuna qad ganimna fala tashrakuna. Yéen daal na ngeen nekk foofu sàmmal ñu sunu ginnaaw, maanaam ba ñoom duñ ñu mën a wiiri ginnaaw. Bu ngeen ñu gisee ñu ñuy rey, même bu ñu jekkoo, bu leen wàcc, bu leen wàcc di ñu dimbali. Xam nga, bu ngeen gisee ne ñun gañe nañ bay dajale ganaim, bu leen wàcc di dajaleen ñun. Lii nekkoon ay ndigal yoo xam ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon na leen ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di defar armée bi, jël kii di Az-Zubayr ibn al-Awwam, féetale ko fi ñuy tuddee al-Maymana, mooy ki nga xam ne moo jiite ña féete ndijoor. Jël kii di al-Miqdaad ibn al-Aswad al-Kindi, féetale ko ci al-Maysara, fi féete càmmoñ. Jël kii di al-Mundir ibn Amr al-Xazraji, def ko naa moom mu nekkoon al-Maysara, moom ak al-Miqdaad ak Zubayr nekkoon ca al-Maymana. Bokkoon na sa lam leen waxoon: laa yuqaatilanna axadun minkum xatta na'murahu bilqitaal. Bu kenn ci yéen tàmbali di xeex te digaluma ko. Lii yëpp nekk ay ndigal yoo xam ne saa suñ ko sàmmee duñu gis lu dul ak ndam. Ndax moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala waxe, na mu nekkee woon ki gën a xereñ, ki ëpp xam-xam ci nit ñi ci wàllu boromam tabaraka wa taala, noonu la nekkee woon ki gën a xereñ ci nit ñi ci wàllu siyaasa, mooy politique ak ni ñuy doxalee am réew. Waaye noonu la nekkoon ki gën a xereñ, ku ëpp xam-xam ci wàllu guerre ak xare, moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te dinañ ko gis ci xare bi. Comme ni nga ko waxee, yéefari ñoom ña nga wàccoon foofee ci as-Sabixa, foofu it wetu Uhud la, sorewul Uhud, nekkoon 3000, amoon 200 faris, maanaam ñu wari fas. Wala jullit ñetti fas wala juróom-benn lu ñu waxoon sànq, ñetti fas. Ñoom yéefari mi'ata faris, muy 200 cavalier ngeen koy wax de, ay warkatu fas yoo xam ne ñoom ñoo fa amooni fas. Yamuñu ci loolu, yéefar yi dañoo indaale woon, ñu ci bari ci ñoom indaale seen soxna ya. Ndax nee naa leen revanche leen yëkkati, maanaam ñu ci bari dañoo ñëwoon ne faw ñun dee rek ndam, ndax li tax ñu indaale seen soxna yi placé leen ci gannaaw jigéen ñay way di kii, ndax xanaa doo daw, maanaam di dajeek sa soxna jóge sa guerre ba. Ñu ne dañuy sax ba dee foofu, moo tax ñu indi seen jigéen ña, sàppe leen ci ginnaaw ñoom Hind, nga xam ne baayam lañu reyoon fële ca Badr, ak ñeneen ak ñeneen ci soxna yi Ikrima ak Alxaaris ibn Hisham ak ñeneen ak ñeneen ci ak tëgg. Mënuñoo taxaw ci détail yu nekk ndax waxtu bi du ko may. Ñoom yéefar yi jël Xaalid ibn al-Walid féetale ko ci nga xam ne ñooy almaymana, mooy li ñu waxoon léegi ci côté ndijoor bi. Wax nañ la moom moo naroona bëggul lu dul wiiri jullit ñi ci côté Jabal Aynayn, kon moom maymana la féete woon. Waaye romaat yi, muy fittkat yi Yonent bi soo xam placé ci Ci montagne bi foofu, montagne bu ndaw la nekkoon, 50 personnes ñoo ko jaaxaloon, ndax Yonent bi soo waxoon na leen fas yi fi léegi ñi ngi seen fitt yi, fitt yi di dal, fas yi duñu avancé foofu. Mu ne leen saa su gaa yi buuree jëme côté boobu rek, urmuhum bin nabl, maanaam na ngeen leen fit ba ñu arrière. Ñoo leen ëpp ci adad, maanaam ci lim, waaye stratégie bi nga xam ne moom la Yonent bi sallam teg, yéefar yi mënuñu woon dara ci jullit ñi ci tàmbali. Ka féete woon Maysara ci yéefar yi, wala wax nañ Xaalid Walid moo féete woon mi nga xam ne mooy almaymana. Naam, ngeen bàyyi xel li ñu leen waxoon, am na ñoo xam ne ñu ngi lim seen tur yi, ci yéefar yi lañ bokkoon jamono yooyu, waaye tuub nañ, su mel ni Xaalid mi wax nañ ne sànq Abu Sufyaan, Xaalid ibn Walid keroog jekk woon na jullit ñi lool ci Uhud, waaye gannaaw gi tuub na, radiyallahu taala anhu. Kon nettali gi ñuy nettali yii, bu si ñenn ñi jëlee ne ah diw de def na nangam ak nangam, déedéet, borom bi tabaraka wa taala nangul na leen seenu tuub, jéggal leen mboolem la ñu defoon. Dina ñëw insha allahu taala ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko def lu metti yëpp ci xare bi, ba waxoon waxam ja, kayfa yuflixu qawmun shajju nabiyahum. Borom bi tabaraka wa taala addu ci loolu, dina ci ñëw ne Yàlla bu leen di mbugal wala bu leen di jéggal, loolu moom moom la, laysa laka min al amri shay aw yatuuba alayhim aw yuadibahum. Ba nga xamee ne ñoom ñaar ñëpp, maanaam jullit ñi defaru nañu, kadalika yéefar yi daal di jàmmaarloo, maanaam ñaari sàppe yi daal di jàkkaarloo. Ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ndigal nag ci ngir xare bi tàmbali. Mu digal ki nga xam ne mooy Az-Zubayr ak Al-Miqdaad ibn al Aswad, ñoo féete woon fan sànq waxoon nañ la ko ci al Maymana, ñu nañu song ci côté boobu, yaxmilu ala xaylil mushrikin. Bi ñu defee cong googi ci la xare bi tàmbalee. Ci tënk, comme ñu ko waxee ci njëlbeen gi, jullit ñi jekku nañ yéefar yi lool ba rey ci ñoom ab lim, ñu jaaxle lool ñoom yéefar yi, xamuñu nan daal nañu mën a fexe rek ba jekk jullit ñi, ndax montagne Uhud moo leen féete ginnaaw, moo leen di mënu, kenn mënu faa jaar ndax ni barab boobu bindoo. Kadalika jabalu Roma féete leen càmmoñ ñoom jullit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam samp fa ñam fa samp ci ay fittkat yoo xam ne fas yi mënuñoo avancer ci côté booba. Moo tax borom bi tabaraka wa taala may leen ak ndam ci njëlbeen, fi leen ñi ngi sàmmoonte ak ndigal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Ibn Isxaaq di wax naan: thumma anzala allahu nasrahu ala almuslimin wa saddaqahum wa'da wa sadaqahum wa'da fa xassuhum bissuyuufi xatta kashafuhum an al-askar wa kanat alhazima la shakka fiha. Mu ne borom bi tabaraka wa taala may jullit ñi ndam, lam leen digoon mu daal di koy dëggal ba yéefar yi daw. Noonu lañ daan xamee nañ, maanaam gañe nañ la ima la ñuy tuddee drapeau yi nga xam ne lañ daan yor, te ku ko yor ñu xam ne ba léegi gaa yaa ngi taxaw, seen njiita nga fa, ba ki ko yor buñ ko reyee keneen jël ko, imma mu daanu mbaa ñu ne bu xet dal di daw, ñu ne gañe nañ leen. Ba ci la waxee ne qad kaana hazama minhum qawman xatta laxiqu bi Taif.
Xoolal na Taif sore. Ña dawee woon foofu ci première phase bi ci guerre bi, am na ñoo xam ne xamante ñu lay xew, ñoom daw nañ ba Taif. Ñoom ku leen nettaliwul gannaaw gi lu xewaat, ñoom jàpp nañ ne jullit ñi ñoom gañe nañ yéefar yi bu yàgg, ndax ñoom bañ dawee foofu Taif lañ teeree ji. Xam ngeen Taif? Taif mi ngi sore ak Makka presque 100 kilomètres. Makka laa wax de, te Makka mi ngi sore ak Médine 400 kilomètres. Taif mu nga gannaaw Makka 100 kilomètres, te Makka ak Médine 400 kilomètres. Kon Médine ak Taif mu nga ay 600 nangam wala ay, naam, ay 500 yi teg. Léegi ñoom bi ñu dawee Uhud, Taif lañ teeree ji. Kon lii la leen ko may mooy sàmmwante ak li nga xam ne mooy ndigalu Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñu rey ci ñoom ñu bari, ñoom yéefar yi. Bokkoon na ci ñooñee Artaat ibni Abdi Shurahbil, Uthman ibni Abi Talha, Sibaa ibni Abdul Uzza ak ñeneen ak ñeneen. Ubay ibni Xalaf mi nga xam ne moom Yenente bi sallam moo ko rey, ndax kenn la ma sa rey ci dundam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Da daan guerre, da daan xare, waaye lu ci ëpp ay ndigal la daan joxe. Mësta yëkkati loxoom bi dóor kenn. Waaye Ubay mi, Ubay ibni Xalaf, moom moo ñëwoon ngir rey ko. Moom nee na woon dara yëkkati ko ci guerre bi lu dul rey Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba dafa yoroon ca Makka fas woo xam ne da ko doon yafal uniquement, nee na ci fas wii laay war bis bi may rey Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Keroog ci Uhud mu ne loola mu digge woon faw da koy def. Ci lay avancé di avancé di avancé di dajeeg saxaaba yi, saxaaba yi nga xam ne ñoo daroon Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Ubay fekk ko foo xam ne dinañ ci ñëw insha allahu taala. Jàppoon na ne dina ko jekku ndax sonnoon na lool, dammoon nañ bëñam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, toj xar kanamam nga, toj bopp ba, ba mixfar mooy casque yi ñu daan sol ci guerre, weñ yi daal di dugg ci biir. Mu jàpp ne instant bi war naa mën a jekku Yenente bi solo foofu ci Ash-Shi'b, foofu Yenente bi nekkoon. Ci la yegg si, Yenente bi ne bàyyi leen. Bi mu ñëwee, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam benn dóor la ko dóor moom Ubay ibni Xalaf, loolu moo ko rey. Kon bokk na ca ñañu rey foofee ca Uhud. Almuhaddithuun ak historiens yi wàññi nañ ci ñañ fa rey luy toll ci 38, ci 38 yoo xam ne rey nañ ko ci ñoom ci yéefar yi. Gannaaw gi, comme ni ko waxee, ci lañu dawee. Bi ñu dawee nag, seen mbir yi daal di tasaaroo, bàyyi fa seen fas yaag gëléem yaag ña nekkoon ci kaw montagne ba fële, muy 50 personnes yooyu ñu leen waxoon te Abdullah ibn Jubayr jiite leen. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na leen ne nañ fa sax te bu leen fa mës a jógee. Ci lañ ne mbir mi jeex na. Seen amir ba ne leen, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na leen fii bu leen fi wàcc, même bu ngeen gisoon picc yi wàcc ak tan yi sax, mbaa ngeen gis jullit ñi dajale, bu leen wàcc, yéen sax leen fii ba ndigal fekkaat leen fii. Ñu ëpp ci ñoom wuuteeg moom, ba ña fa des ak moom, moom ma fa des ci 10 la ñuy toll, maanaam mën nga ne 40 yëpp wàcc nañ. 40 personnes yooyu bi ñu wàccee, ci la Xaalid ibn al-Walid gis porox ndoll boo xam ne war na faa mën a jaar. Ci la ñu wiiree jullit ñi, daal di commencé rey ci ñoom. Jullit ñi tourné, gis mbooloom Xaalid, yéefar yi dal seen kaw, Seen kanam yéefar yaa, yeneen yéefar yaa ngi fa, maanaam mbir mi jaxasoo, mel dañ leen a ndar kàpp léegi. Ci jamono jooju nag la am ci yéefar yi ñoo xam ne yegg nañ ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ba def ko li ñu la wax léegi ne def nañ ko ko. Ba ci la doon waxee: allahumma al'an Aba Sufyan, allahumma al'an Alxaaris bna Hisham, allahumma al'an Safwan bna Umayya wa Suhayl bna Amr. Yonent bi di leen ñaanalug rëbb, rëbbug Borom bi tabaraka wa taala. Ci la ko Yàlla ne: laysa laka min al amri shay, aw yatuuba alayhim aw yucadibahum fa innahum zalimun. Limaada? Lianna Allaha taaba alayhim fa aslamu wa xasuna islaamuhum. Ñii mu fi lim, ñi ñëpp tuub nañ. Yàlla subhanahu wa taala nangul leen seenu tuub. Mu ne woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: loolu du sa mbir. Yàlla bu leen di nangul tuub mbaa bu leen di mbugal ndax dañoo tooñ, loolu du yow. Yàlla subhanahu wa taala si wane dayoo, donte ne def nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liñ ko def ci damm bëñam, toj boppam, gaañ koy gaañu metti, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Uhud. Mbir yi jaxasoo ba ku daan wax: ilayya ibadallah, ilayya ibadallah, kaay leen, ñëw leen. Am na yoo xam ne encore am na ay rumeur yoo xam ne jógoon na ba ñu naan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rey nañ. Fekk ay rumeur la, dara amu si. Ba ñenn ñi fa lañ jaare tamit, jullit ñi arrêté xare bi, dellu Madina. Am na ñoo xam ne fa lañ jaare dellu, waaye am na ay góor yoo xam ne, maanaam ay jàmbaar yoo xam ne keroog dañoo sax. Am na si koo xam ne bi mu dajee ak ñoom ñuy wàññeeku, mu ne leen: fu ngeen jëm? Ñu naan ko: maata Rasulullah, rey nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne leen: waaw, bu ñu rey Yonent bi sallam, fu ngeen jëm yéen? Du ngeen dem dee ci li mu dee? Xool leen ay rumeur ni mu mën a def ci ay musiba. Fekk dara amu ci lool. Ci la waa ji avancé, ànd ak ña mu àndal. Am na ñoo xam dañ doon wàññeeku, ànd ak moom delluwaat ci xare bi. Ku su mel ni Saad keroog, nee naa la am na ay góor yoo xam ne dañoo sax ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dinañ si ñëw insha allahu taala. Ku su mel ni Saad ibn Abi Waqaas keroog abla balaan xasana, maanaam jaloore yamu def foofu ci tere yéefar yi yegg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fit, ndax fittkat la woon moom Saad, ku mënoon fitt la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko séenee muy ñëw, mu ne ko: ayna kunta al yawma ya Saad? Fa qultu: xaytu raayta ya rasul Allah. Fa ajlasani amaama fa jacaltu armi wa aqul: allahumma sahmak farmi bihi aduwak. Mu ne ko: foo nekkoon Saad? Mu ne ko: fa nga ma séenoon laa nekkoon, yow mi Yàlla yónni. Mu ne ko: kaay fii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi ko ci wetam. Ci la commencé di rocc fitt yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ko: allahumma stajib li Saad, allahumma saddid li Saadin ramyata, ihan Saad, fidaaka abi wa ummi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaanal ko: Yàlla, Yàlla nga nangul Saad, Yàlla na nga jubal sànneem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Saad, jiital naa la, gënaat le naa la si sama ndey ak sama baay. Ba Saad daa wax naan: jamaa li rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yawma Uhud abawayhi kilayhima. Keroog Uhud, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari way juróom yi la ma dajaleel, gënaat le ma ci ñoom, fidaaka abi wa ummi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bariwul mu ko daan wax kenn. Keroog wax na ko Saad. Ba tax na ñoom jàmbaar yi di saxaaba yi, keroog la ñu wone ci xare boobu.
Dinañ fi lim kenn quelque si ñoom, ndax waxtu du ko maye. Su mel ne Saad mi ñu la wax, ak ñu bari ci al ashara al mubasharuuna bil janna, ak ñenn ñi ci waa këram ñi ko gën a jege, ku su mel ni Hamza ibn Abdul Muttalib Abu Umara radiyallahu taala anhu, nga xam ne mooy amu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi la ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Abdul Muttalib moo ko jur, ki jur Abdullah. Wa axuhu min arradaa, moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nampandoo nañ moom Hamza. Hamza mi keroog li mu def ci xare bi ak li mu défendre ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak li mu rey ci yéefar yi, ba borom bi tabaraka wa taala terale ko li nga xam ne mooy alshahada foofee ca Uhud, foofee la martir, foofee la daan. Te bokk na ci ñi nga xam ne keroog janaaba lañu yóbbuwaale Uhud ba malaaka yi ñoo ko sang. Ñu bare bari siiw na ki ñu tuddee Handala, di ko dàkkantale gasilul malaayika Handala, waaye Hamza mi it keroog malaaka yi ñoo ko sang. Ba nii mu daanoo ci xare bi, bi mu génnee àddina, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tiim ko ne ko: rahimaka Allah ay am, laqad kunta wasulan lirrahim faulan lil xayraat. Yal na la Yàlla yërëm yow bàyyi, ku mënoon a jokk mbokk nga, ku mënoon a def aw yiw nga. Moom Hamza ibni Abdul Muttalib, ki ko rey ci xare boobee moom la ñuy wax Waxshi, Waxshi ibni Harb alxabashi, ab jaam la woon, dara indi ko woon ci guerre bi lu dul nee ne Hamza rek la soxla woon, ndax ab sangam dane ko: boo ma reyalee Hamza ma goreel la. Muy entraîné wu ca Makka li ñu tuddee xirba, xeej yooyu ñuy sànni. Bi mu ñëwee ci guerre bi amul benn yitte lu dul rey Hamza. Ba bi mu ko reyee sax noonu la yollee ko moom daal di daw. Muy laajte, fekk Hamza amoon na màndarga ci xare bi. Bañ ne ko kee mooy Hamza, mu ne ba ma ko gisee dama tiit, ndax ma gis li muy def ci xare bi ak li muy def yéefar yi, ma tiit. Waaye may muy làqatu di làqatu moom Wahshi, di làqatu ba am nu mu ko jekkoo. Hamza ni muy tourné, fekk boobu sànni na xeej bi, mu dal ko ci naq ba génn ci ginnaawam. Bi mu jamee Hamza, Hamza tey na xeej bi, jéem a tamaaluk tuuti, maanaam dëgër dëgërlu, waaye mu mujj daanu, jàmbar daal di daanu. Nii la reyee Hamza moom Wahshi. Wahshi mi tuub na, saxaabi la, ne moo rey Hamza, tuub na, dugg na ci lislaam. Ba xadis ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yadxaku llahu, borom bi tabaraka wa taala dafay ree ñaar ñoo xam ne ahaduhuma yaqtulu saaxiba kilahuma yadxulul janna, kenn ki day rey moroom ma, ñoom ñaar ñëpp ñu dugg aljanna. Wahshi mi rey Hamza, Hamza nekk shahid, moom it mu tuub, moom Wahshi dugg ci lislaam ba bokkaat ci ay xare lislaam, moom it mbaam lii di shahada, ba bokk ci saxaaba yi doy na ci ne dafay dugg aljana. Bokk na ci jàmbar yooyu keroog Ali ibn Abi Talib, kaana ahada shujaan al abtal, wane foofe njàmbarte gu mag a mag a mag a mag, ndax gannaaw Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi gënoon a jàmbaare ci xare bi, ndax moo kaana ashja annaas, bal nee nañ mbir mi bu taraan ci moom lañ daan làqatoo moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ali mi nee nañ ci ñi gënoon a jàmbaare ci xare Uhud gannaaw Badr. Wax nañ leen fii bërki démb la ma def ci Badr ak lam fa rey ci ay yéefar. Kadalika gazwatu Uhud bi mu ñëwee, Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu wane fa jaloole yu mag a mag a mag. Talha ibn Ubaydillah at-Taymi bokk ci al-ashara Almubasharuna bil janna. Qaatala an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yawma Uhud wa thabata maahu fi dalika alyawm wa abla balaan xasanan azima. Bokkoon na ci ñi gënoon a jege Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci guerre bi, di ko défendre. Ba nit ñi dawee, desoon na ca ña des ñi waroon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba am na ci ay moment yoo xam ne moom kese fa nekkoon, moom Talha ak Saad ibn Abi Waqaas mi ñu leen waxoon sànq, ak 11 góor ci waa Ansaar. Fitt bu daan ñëw moo ko daan baare, maanaam moom Talha, maanaam fitt bu jëm ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom lay daal. Ba yenn saa yi loxoom la ko daan baare, ba loxoom bi daa mujj yàqu, benn loxo bi paralysé, moom Talha Ibnu Ubaydillah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu sonnee lool ba am fu mu doon yéeg, munu faa yéeg, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Talha mu ne groupe ci suuf, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg tànkam ci kawam, ndiggam daldi mën a yéeg. Moo tax su ne Aïcha nettali ne Abu Bakr bu nettali waan Uhud da daan jooy ne daaka kulluhu yawmu Talha. Qultu wa daaka li kathrati ma abla fi dalika al yawm. Abu Bakr bu nettali waan Uhud da daan jooy ne bis booba day bisub Talha la woon, Talha Ibnu Ubaydillah, bis booba bisub la woon, maanaam moom kese, ndax njàmbaarte gum fa wane. Kadalika ki ñuy tuddee Simaak ibn Xarasha, gën a siiwee ci Abu Dujaana, Abu Dujaana as-Saaidi al Ansaari, moom it la mu def foofa keroog ci xare bi, ndax ndiggam moom it la jël di ko baaree fitt yi nga xam ne moom lañ doon jéem a fitt Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Abu Dujaana, ba ndigg li fees dell ak fitt ñu koy génn. Kadalika Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jëlee jaasi ne kan mooy jël jaasi ji jox ko àqam, Abu Dujaana la, moo jël jaasi ja def si lu ama solo ci rey ci yéefar yi, ba Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam seedeel ko ne sa dëgg-dëgg jël na jaasi ji ci jox na ko àqam, moom Abu Dujaana. Ak Abu Talha al Ansaari bi fi nare lim jàmbaar yi nga xam ne keroog ablaw balaan xasanan fi Uhud duñ fi jógee. Abu Talha moom mi waxoon Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: ya nabiy Allah, bi abi anta wa ummi, laa tushraf yusibuka saamun min sihaami alqawm naxri duna naxrika. Maanaam jël naa sama put féetale ko ci sa kaw put, maanaam fit mbaa lu la nar a dal na ma dal man Yonente bi, man mii di Talha, Abu Talha. Wajhi li wajhika alwiqaau wa nafsi li nafsika alfidaau. Kaana rajulan shujaan sayitan daan yuuxu ba Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naan la sawtu Abi Talha fi ljeyshi xayrun min fi'a wa fi lafd xayrun min alfi rajul. Daakum Abu Talha. Anas ibn Nadr, Anas ibn Nadr, yéen ñëpp wala ñu bari ci yéen dégg nañ ab nettaleem, moom lañ leen junjoon sànq ne bi gaa yi di wàññeeku, ñenn ñi doon jéem a wàññeeku di dem Madina dajeek moom, mu naan leen fu ngeen jëm? Mu naan leen, ñu naan ko maata Rasulullah. Mu naan leen yaa qawm, in kaana Muhammadun qad qutil fa inna rabba Muhammadin lam yuqtal, fa qaatilu ala ma qaatala alayhi Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkee Muhammad dañ koo rey, boroom Muhammad mi ngi dund, Na ngeen dem xeexi ba dee ci li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dee, ndéem loola dëgg la. Ci la tourné ni: allahumma inni a'tadiru ilayka mimma sana'a haula, yani asxaaba alladina wada'u silah wa taraku alqital, wa abra'u ilayka mimma sana'a haula, yani almushrikin. Ci la ne: yow Yàlla, man day maa ngi lay jéggalu ci lii ñii bëgg a def, maanaam dem bàyyi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñee la ñu def muy yéefar yi, ci jekku gi ñu jekku jullit ñi ak jekku Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la avancé nan la riixul janna wa rabbi nadri inni ajidu riixaha min duni Uhud. Avancé naan xetu aljana soriwul fii, man maa ngi xencu xetu aljana fii ci Uhud. Ci la avancé ci xuus ci noon yi ba nii ñu ko faatee. Bañ ko faatee, raawi bi ne: fa wajadna fi jasadihi bid'an wa thamanina darbatan bissayf aw ta'natan bi rumh aw ramyatan bi sahm, wa wajadnaahu qad qutil wa qad mathala bihi almushrikuun. Noona lañ ko faatee, ñu fekk ci aw yaramam lu ëpp 80 ci ay dóori jaasi ak i jam-jami xeej ak i fit. Maanaam nii lañ ko reyee. Yéefar yi rey ko rey bu ñaaw ba sëram moo ko mujj xàmmee, kenn xàmmewu ko ndax nañ ko reyee. Ak ñoom Abu Ubayda, Amir ibn al-Jarrah, Abdurrahman ibn Awf, Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu taala anhu, Umar ibn al-Khattab. Waxtu bi du may kenn ku ci nekk jaloore ya nga def ci Uhud ñu détaillé ko, waaye insha allahu taala dinañ ñëw ci gannaaw lii bi mu amee ak li ko waral. Maanaam wax nañ ne ci première phase bi jullit ñi ñoo gañe woon yéefar yi ba ñu daw, waaye mooy gi ñu mooy ndigal Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tax na mbir mi wëlbatikuwaat ba mu mettiwaat lool ci jullit ñi, ba ñu rey si lu ëpp 100, ndax siiw na ne shuhadaa Uhud, maanaam rey nañ fi 70, muy 70. Waaye am na si historiens yi yoo xam ne ba ñu toppee seeni tur benn par benn, yéeg nañ ci 108, 108, ci ñoo xam ne daanu nañ foofu ci xareb Uhud. Li waral loolu lépp, insha allahu taala, ak loola bi mu amee, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu jëflanteeg shuhada yooyu, dinañ ci ñëw insha allahu taala ci beneen jotaay. Waffaqa allahu aljamii lima yuhibbu wa yardaa. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.